Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko gis suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu ëmb jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, duñu dañ di ko jagleel suñu mbokk ya ca prison ya, di leen ñaanal Yàlla génnee leen ci xat-xat ya ñu nekk, di leen ñaanal buñ fa bàyyeekoo Yàlla buñ fa dellooti, ña fa demagut Yàlla buñ fa dem. Di ko jagleel mbokk yi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñi nekk ci hôpitaux yi wala sax ñi koy sooxaale te mënuñoo tëdd, ndax bu ñu tëddee du teree kër gaa ngi taxaw ci seen kanam. Ñu nekk ci di kër kër yi ba mujj génn àdduna, ñu naan xanaa moom feebarut, fekk ah kay feebar na, dafa mënta tëdd, ndax bu tëddee du tax kër gi tëdd. Mbokk yooya yal na Yàlla saafara leen bismihi shaafi. Suñu mbokk yi pël ya ca caawa ga bëgg lool Walfadjri, xëy nekk ca ratt maak war a yewi ga ak war a yeewaat seen sëll ya. Yal na Yàlla dimbale leen la ñuy sàmm ñi jofal ko, la ñu jofal buñ ko yeewee wan gannaaw, yal na Yàlla xaaral leen ko. Mbokk yi nekk ca marché ya ci wàllu commerce yi, commerce bi, yal na Yàlla marcheel marché ya, mbooleem marché yi daal yal na mbooleem marché yi yal na marché ba ñi mën koo yëg, ba buñ delloo bàyyeekoo ca marché ya, gannaaw boo xamee ne ni marché yi marché na, njaboot ga ñuy fekk yëpp bég ci diggante soxna yaak doom yaak jarbaat yaak ña leen yaakaar. Mbokk yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ambila, mu nekk njaay mu metti. Léegi-léeg nga gis ki ndeysaanam ñi nekk ci autoroute bi, ñi yore musuwaar ya, ñi yore mbiskit ya, ñi yore crédit ya. Léeg-léeg ñu dem oto mu wàccee weer ba bañ dugal seen marchandise, oto ba far dem, ñi daw topp ca kawam. Ñoo loolu liggéey bu méttee métti la. Yal na Yàlla xettali leen, defal leen wërsëg wu lëw ta leew. Ah, mbokk yay ambila tamit di laxasoo darab ya, léeg-léeg kii jàpp ci cet li, kee jàpp ca cet lale, ñi laxasoo ko ndeysaanam topp dëkk bi fu ñu yaakaar ne buñ demee dana jar rek ñi dem fa. Liggéey bu métti la, yal na Yàlla xettali leen. Waaye nag yal na Yàlla xettali soxna yi, ñi di suñuy yaay, ñi di suñuy tànta, ñi di suñuy bàjjan, nekk ca marché jën ya, di teel a yeewu lool, dugg ci car rapide yi, ñi nekk ca Njega Njaay ak tataaya, bëgg rekk luñ suturaalee seen njaboot, bëgg tamit seen jëkkër ji saa yu dammee ñoom ñiy jabar ñi man koo jàng. Ba tax am na ki ñu bari tey ñoo teggi seeni natt, seeni doom dem ca bitim réew. Ñii ñoo teggi seeni natt takkal seeni doom soxna. Ñii ñoo teggi seeni natt mën a ngénte. Ñii ñoo teggi seeni natt bu facture courant ñëwee ci kër ga ak ndox ma ngi nar a coupé, ñu dimbale jëkkër ya. Waaye yooyu soxna, yal na Yàlla xettali leen, may leen njaboot gu baax, gu bari, gu barke, goo xam ne bala ñoo sonn ñu aw leen. Xam naa nag damay sof ak yow li ma la sosaloon.
Waxoon naa la diggante Isra ak Mi'raaj ak ñoom ñaar lañu ëmb. Waxtaan nañ ci 12 waxtaan. Te ñoom ñaar li ñu ëmb, liñ ca mujjoon a ëmb moo doon julli. Ba waxoon la nag démb bi may teqalikook yow ne julli moomu nag dafa am luñ koy préparé, waaye du lu ñu xëy rekk di ca dugg. Waaye bala nga caa dugg war ngaa teqalikook li la taq ci sa yaram wi, wala mu taq ci sa yére bi, wala mu taq ci sa place bi nga nar a jullee. Kooku di laabu xabas, wala sax nga yëkkatim toj, moo xam xadasul akbar la wala xadasul asxar la. Ndax xadas ñaar la. Buñ ne akbar mooy loo xam ne dafa laaj ci borom mu war a sangu sangum janaba. Bu dee jigéen deretu regalam moo dog wala deretu gësinam moo dog, su boobaa war naa sangu. Su fekkee ne yooyu yëpp dogul waaye dafa yore janaba, tëdd na gént am lu génn ci moom, war na sangu, muy mbënniyu. Wala sax jaxasoo na ak soxnaam doonte le dara génnut, war naa sangu, rawatina nag bu dara génnee. Ku mu ci war na koo def. Su boobaa nag bu sangoo, kooku la ñuy tuddee xadasul akbar. Su fekkee ne nag teqalikoo li taq ci kanamam la ndax dafa dem wanag, wala teqalikoo li taq ci gannaawam la, wala ak kay sax dara taqut ci waaye dafa ngelawal, wala ak kay la ca taq masiw la wala wëddiyu la, wala ak kay génn ak mëniyu la ci lu duhut bànneex buñ baaxoo, wala ak kay la ca taq ndoxam mbaaw la, ci jigéen ñi xam nañ ko, te mooy ndox muy génn ci kanamu jigéen avant muy am doom. Su boobaa yii bu ko dindi lii boobaa da koy dañal te jéem a dem jàppi. Su boobaa kooku la ñuy tuddee xadasul asxar. Loolu mooy xadasul asxar. Kon bépp xadas boo xam ne dafay laaj borom sangu, su boobaa rek kooku xadasul akbar, maanaam xadasul akbar la. Su fekkee ne nag bépp xadas boo xam ne laajut borom sangu, léeg-léeg dana laaj bu am lum raxas ci kanam wala ci gannaaw, ngir yi ma tudd yenn yu ko ci sabab wala ñoom ñëpp ñu sabab ko, wala kay sax laajut raxas dara waaye mënul julli lu dul mu jàpp, ndax na am na ndox mi te mën na koo jëfandikoo. Ku mu ci ñaar yooyu xadasul asxar lañ koy tuddee. Su ko defee kon nag moom julli bala nga caa dugg faw nga préparé ko kenn ci ñaari laab yi bu taxawee ci sa kanam, wala ñoom ñaar ñëpp buñ taxawee ci sa kanam, te mooy xadasul maanaam taxaaratul xadasi ak taxaaratul xabasi. Taxaaratul xabas moom benn rek la, xabas xabas rek la, teqali ko li la taq ci sa yaram wala mu taq ci sa yére wala mu taq ci place bi nga war a jullee. Bu dee xadas la nag ñaari xaaj la, akbar ak asxar. Buñ ne xadasul akbar mooy loo xam ne dafa laaj borom sangu. Buñ ne xadasul asxar nag mooy laajut borom sangu, waaye daal luy toj njàpp toj na njàppam. Léeg-léeg am lu ko toj loo xam ne day laaj mu raxas place ba, moo xam ci kanam wala ci gannaaw la. Moo am léeg-léeg mu am lu ko toj loo xam ne laajut raxas place ba, waaye dafay laaj rek mu dem jàppi directement. Su boobaa loola ku mu ci ñaari xaaj yooyu kooku mooy xadasul asxar. Lii lépp nag dafay tekki lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab, diine la joo xam ne dafa hittewoo set. Diine ji, diine gim hittewoo set ak laab moo tax mu yoonal ay sangu. Am ci sangu yum yoonal yoo xam ne sangum farata la, mënta ñàkk. Am ci sangaayam yoo xam ne sangum sunna la. Am ci sangaayam yoo xam ne sangaayal lu ñu sopp la. Moo tax mu yoonal tamit jàpp. Am ci njàpp loo xam ne mënta ñàkk, faw nga def ko ngir nga mën a julli. Am ci yoo xam ne sopp nañ ci yow nga def ko.
Moo tax tamit mu yoonal soccu boo yeewoo, soccu bala ngaa jàpp, soccu bu njàpp la soroyee bala ngaa julli. Yile yëpp boo gislee lislaam yoonal ko, dafa nekk diina ju hittewoo set, diina joo xam ne dafa hittewoo laab. Te nim ko hittewoo ba di ko digle, ku ko ci wuy si da nga mucc ci jàngoro ju ñuy daw, da nga mucc ci jàngoro ju ñuy juy wàlle, da nga mucc ci xet ak yaram, da nga mucc ci ak xeeñ. Ndax noonu mu hittewoo ci sangu, hittewoo ko ci njàpp, ni la hittewoo ci yow tamit nag. Foo toll ngay sol yére yu set, tey tuuroo parfum ci amee xet gu neex. Ba tax mu ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Te yooyu yëpp ma dëxëñal la, danaa la ko farañ fànceel. Kon diina lislaam diina la joo xam ne dafa hittewoo laab, diina la joo xam ne dafa hittewoo set. Hittewoo gi mu hittewoo laab, hittewoo ko set, moo tax mu ne julli du mën a wér mukk lu dul balaa aji julli jaa julli, bu laajee sangu mu def ko, muy sangum janaba di xadasul akbar. Su fekkee laajut ko nag, dafa laaj rek njàpp direct, wala mu laaj raxas dara ci ay cëram, moo xam kanam ga la, moo xam gannaaw ga, ngir lu ca génnee lu ca warutoon a génnee te génnee ci xanam ak baax ak ci xanam ak wér, nga mën koo raxas ba pare door a mën a dem jàppi. Yooyu yëpp dafay wane ni diina ji hittewoo na laab. Hittewoo gi mu ko hittewoo moo tax mu sant la bala ngaa julli seetal sa yére yi nga vérifier ko ndax benn sobe nekkut ci. Place bi nga war a jullee vérifier ko, seetal sa yaram wi ndax lu la war ta taq taq na la, lu sobewu nga dañal ko door a mën a julli. Kon diine ji diiney laab la, diine ji diiney set la. Moo tax sax def na laab mu bokk ci màndargay gëm yàlla. Ba yonentu beeg boppam dafa daan wax ne istaqimu walan tuxsu wa'malu wa'lamu anna xayra a'malikum as-salaat wala yuxaafidu ala alwudui illa muminun. Na ngeen di jubal kocc, na ngeen xam ne li gën ci seen jëf yi mooy julli. Seen julli, seen jëf yi nag moom comme jullee ci gën, julli moomu nag kenn du ko wattu ànd ak njàpp lu dul ba ku gëm yàlla rek moo koy def. Looloo waral kon nga xam ne kon diine ji diine laab la, diine set la. Moo tax gis nga mu def raxas sa cër yi juróomi yoon. Nga jàpp tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, muy juróomi njàpp. Cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loolu dafa lay tere nga takk bépp tilim. Moo tax yonent bi mi ngi ko doon nirale ak benn déeg. Moom julli moomu ñuy préparé njàpp bu nekk ci benn piscine bu nekk ci sa kër. Bët bu set nga sangu ci juróomi yoon, muy laaj ndax kooku dana tilim, ñu ne ko déedéet. Mu ne naka noonu lay julli tamit di laabalee nit ki ci xeeti bàkkaar yépp. Njàpp loola ma koy xadoo tamit, cër boo raxas rek bàkkaar ba nga ko defoon day root ànd ak ndox ma. Kon noonu muy setalee sa yaram di ko laabalee ni la lay musalee ci xeeti jàngoro yi wàlle. Dana la ci musal ci xeeti jàngoro yi xasaw ak xet gu bon bañ lay daw. Te léeg-léeg nga gis nit ki xeeñ ba boo duggee ak moom ci car rapide wala ci tataay fatt sa bakkan. Lislaam diiney xet gu neex la, xet gu sell gu rafet, diiney sañse la, diiney sol yëre yu yiw la, diiney setal sa yaram la, waaye tamit diiney setal laabal tamit sa xol bi la. Te loolu danaa ci ñëw. Ndax nag benn cër su fekkee ne da nga koy takkaraar di ko raxas ñetti yoon ci ndox, loolu xam nga ne dana la musal ci xeeti jàngoro yu bari yu ñuy daw. Ba tax na saa yoo déggee ñu annoncé jàngoro rek, médecin yi la ñu njëkk ñoom tamit di ko annoncé mooy na nit ñi raxas seen loxo yi ba mu set bala ñoo lekk. Bu ñu lekkee ba pare nañu raxas seen loxo yi ba mu set. Suñu bëree lu ñu nuyoo nañu raxas seen loxo yi ba mu set.
Nga gis ne kon képp ku Yàlla dogal ngay nekk ku set rek, mën ngaa mucc ci jàngoro yu bëree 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 bëri. Nga yëg ne kon nag diine ji diine set la. Te noonu tamit ngay jàppee mu koy setalee. Tabaarakallaahu, sa yaram wi ci zahir noonu lay setalee sa bàkkaar yi ci baatin. Ndax kat jotal ak njàpp dafay effacer mbooleem ñaawteef yi, di yëkkati ay daraja. Moo tax yonentu bi daan wax ne wa ida tawadda al abdul muslimu xarajat min aadaihi xataayaahu maa axiri qutrati maa in. Loolu yonentoo ko wax. Boo demee ci sayiwul muslim mi ngi wax ne at-tuhuru shatrul iman. Laab moom ci boppam dafa nekk di genn wàllu gëm Yàlla. Ba tax na xadiis yi ñëw di wane ngëneelal njàpp ak ngëneelal sangu ak ngëneelal set la ca ne kenn xamut ni mu toll. Moo tax diine ji diine la joo xam ne day ñaaxee nga fexe ba laabal sa baatin ci pas-pas bu sell, laabal sa baatin ci tuub, laabal sa baatin ci xol boo xam ne dafa nekk xol bu laab, ëmbul soxor, ëmbul iñaan, ëmbul rëy, ëmbul ngistal, ëmbul bëgg daraja, ëmbul bëgg alal, ëmbul parparloo, ëmbul tabaarakallaahu yéene sa moromi jaam yi loo yéenewut sa bopp. Loolu nag ku ko def rek laab nga ci baatin. Ku laab ci baatin Yàlla dana la yool ba nga rus ëllëg. Moo tax Yàlla ne inna Allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin. Loolu ma nga ca suratu Baqara ci laayaab 222, 222 ci laaya ja foofu la toll. Kon nga yëg ne laab am na solo. Gis nga ko tamit diina ji ni mu hittewoo tabaarakallaahu ak set. Moo tax sangaay li nekk ci diina ji rek mat na 17 sangaay. Am ci sangaay yooya sangaay yu war, lu mel ni sangaayal janaba, moo xam ki tëdd gént am lu génnee ci moom muy mëniyu, mu génn ci xanam ak wér, ci xanam ak baaxoo, su boobaa dafa war a sangu. Wala sax nelawut, toog na rek di xalaat mbiram jigéen, wala muy xool lu xooluwut ba yëg ca boppam, yëg ne bànneexam dikkal na ko ba mëniyoom génn, kooka dafa war a sangu. Ki sàggan tamit di fooyee boppam ba mëniyoom génn war naa sangu. Ku booloo ak soxnaam wala mu sàggan di ku bon ba booloo keneen ku dul soxnaam, te bu sangewut ñi war koo caw 100 yar, bu sangewoo ñi war koo rey, ku mu ci ñooña tamit war naa sangu. Su ko defee tamit sa deretu reegal, yow jigéen gi may déglu, bu dogee sangul. Bu yéegee ci fi nga xam ne mooy sa baax, mosu koo paase, doon 7 fan te daggut, yokk ca yeneen 3 fan, bu daggeeg bu daggul yépp nga dem sangu ji. Yow mii am doom di ma déglu, sa deretu gësin bu dogee demal nga sangu, bul xaar naan 2 weer ak dàngam. Donte bis bi nga am doom ci la dogee tamit sangu jil, wala 10 fan la am dog, sangul te nga commencé julli. Sa jëkkër bu la soxlaa ñëwal ak yow. Ndax médecine bi mu avancé ba léegi, deretu reegal pour mu du heggati ci nit ki 2 weer di ñi di 60 fan. Ñu gën a bëri 2 semaine, semaine nangam rek fekk dagg na. Yow mi tuub dugg ci diine ji, diine ñor la, ñaar man na sangu ba pare tuub man na, tuub ba pare tamit door a sangu man na. Waaye boo sangu woon ba pare tamit ne da ngay tuubi far dee, lislaam saahir lay xatte, tuddagoo baatu seede bi, duñ la sang, duñ la sàng, duñ la jullee, duñ la suul ci armée li jullit ñi. Lu dul gannaaw bi nga sangoo nga nekk koo xam ne ngànta tax mënoo tudd baat ba, muuma la ak yeneen yu mel noona. Kon màndarga moom mën nañ caa dëgg rek jàpp ne tuubam nga wér na. Waaye feeg ma ngi koy mën a tudd daal, feeg tuddagut ko rek duñ ko mën a jàppee muy ab jullit. Kon gis nga ko, yii mooy sangaay yi nga xam ne dafa war ci lislaam. Am ci sangaay yi ñu sunnaal, lu mel ni sangum jumaa, bala ngaa dem ca jumaa ja nga sangu, comme sangum janaba, danaa la wax nañ koy defee la ci yonent bi dégg dëxale ci yool. Lu mel ni sangum xarmal, bala ngaa armal War a dugg ci sa aj gi, moo xam ifraat ngay def ak xiraan wala tamattu, nga sangu. Naka noonu tamit sangu ñaari iid yi, tabaski wala korite, bala ngaa dem ci julleekaay ba nga sangu. Yow jigéen gi nga xam ne da nga yore deretu jorngel, te mooy fi nga am nga 15 fan, yow mi commencé tàmbalee gis regal, 15 fan ya jeex na, deret ja daggut. Su boobaa deretu jorngel moom la ñuy tuddee lu ca tegooti, ndax deret munta passé 15 fan ci mubtadi atu. Su ko defee nag loola, comme sangu woon nga dem julli ji, sa jëkkër soxla ak yow, deret jooja nag ñëw ca gannaaw 15 fan ya jëm foo fu mën a yegg, moo xam bu dogee sopp nañ nga sangu, loolu mooy sa deretu jorngel. Yow mi nga xam ne 10 fan mooy sa baax, yegg nga ca daggul, yokkal 3 fan. Bu daggee bu daggul demal sangu. Deret joojee nag di la ku gunge gannaaw loola, gannaaw 13 fan ya, deretu jorngel la. Su boobaa bu demee ba dog tamit sopp nañ nga sangu. Gis nga tamit lii yëpp di ay sangaay ci yenn yu ma tudd ak yu ma tuddut, ba boo ko calculer dana mat 17 sangaay. Waaye ku mu ci rek ci ñetti xaaj lay séddaliku: sangaay bu war, sangaay ab sunna, sangaay bu ñu sopp. Kon lii day tekki ne diine lislaam diine set la, diine lislaam diine laab la. Ma ngay yoonal tamit bala ngaa lekk raxasal say loxo. Boo lekkee ba pare rawatina nag nga raxas tamit say loxo. Boo yeewoo bala ngaa def dara na nga boros wala nga socc ba xet ga dem. Bu ko defee tamit bala ngaa jàpp nga soccu wala nga soccu ci biir njàpp li, donte amuloo soccu nga defee ko sa loxo bi, sa baaraam bi. Soo amee pat nag mu gën a baaxati. Ba yonentu baa ngi doon wax ne sax lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wala qabla kulli salaatin, ci beneen riwaaya ba. Mu ne man daal su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, danaa leen digal julli gu nekk balañ koo jullil ñi jaa ñi maanaam ñi soccal ko. Kon nga yëg ne diine lislaam diine la ju fonk ak set, waaye lépp luy ay xasaw ak xeeñ ak yu mel noona diine ji du ko encouragé, ndax yëg na ne soccu dana laabal gémmañ, soccu dana dëgëral am siiñ, soccu dana bijji ngërmande Yàlla, soccu dana tax tamit say bañ weex tal, soccu dana waral tamit nga màggataale ay bëñ, dana musal sa bëñ yi ci xem ak ci tilim tilim yooyu nga xam ne day gaar bëñ. Su ko defee nag kon yow, kon buñ la digalee ne la seetal luy setal sa gémmañ gi, nga jël galanab cigarette takkoo ko di xasawal sa gémmañ gi, foo ko teg? Xet gu bon lislaam bañ na ko ba ne boo lekkee soble xaaraan li muy dagan dagan, yonent bi nee na bul jege suñ jàkka yi ndax day lor malaaka yi. Waaw, kon nag ki nga xam ne moom balaa dem ca jàkka ja tuxub cigarette am xasaw goo xet googu, kon su fekkee xet ak laaj day lor malaaka, xet ak cigarette moom day rey malaaka. Te loolu tamit danaa ci ñëw, mu nekk lu bon. Soccu nekk lu ama am solo ba ñaareel boo amee feebaru gémmiñ wala feebaru bët wala feebaru bëñ, ñaareel boo demee ci médecin yi danañ lay digal ngay jëfandikoo soccu. Waaye nit bu dul soccu rek fonk ko du mën a màggetaale ay bëñ. Te nag màggetee bëñ lu baax a baax la, ndax nit ki dundam ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy bi ngay mën a lekk amuloo loo lekk. Ki yore bëñ ñaareel am kartan, boo ko tegalee ganaar mu jeexal ko léegi. Foo ko fekk rek borom mën a lekk amul lum lekk. Ñi mën a jeexal ganaar yëpp amuñu njëgu ganaar, moo ci gën a bari. Waaye Yàlla nag boo demee ba màgg màgget, la nga doon dajale yëpp dajoo, étage bi taxaw na, 4x4 bi taxaw na, dépense bi mat na, compte banque bi dun na. Foofa nag moom foofa nga amee loo lekk, waaye booba mënatoo lekkati. Kon bi ngay mën a lekk am maanaam ba ngay am loo lekk mënuloo lekk, ba ngay mën a lekk tamit amoo loo lekk. Looloo waral daal kenn warta ñee kenn, amul kenn ku am 100%, da nga am lii rek ñàkk lële. Lislaam diine jooju la paase na sax set gi ma doon wax, waaye diine taar la. Rafetal sa melo ci sa zahir, rafetal sa melo ci sa baatin, Ndax loolu mooy fitra bi nga xam ne Yàlla bindee nañu ko. Fitratallahi lati fatara naasa alayha la. Moo tax ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay, dagg say we, wef say kawaru poqataan, dugg néegab góor. Yooyu yëpp dafa bokk ci fitra bi yonent bi daan wax ne al fitratu xamsun. Gis nga ko tamit mi ngi bëgg nga rafetal, nga rafetal te taaral sa environnement bi, mooy lu ko wër, sa kër ak la ko wër. Nga di ko bale, di taal cuuraay muy xet-xet gu neex, karo ya ñu di ko fobeere ba mu set, lal ya ñu di ko lalaat, ron lal ya la ca nekk lépp ñu génnee ko. Waaye nag léeg-léeg nit ki sàggan ba boo duggee néegam bu ne la entrée doo bëgg a toog. Lal yaa nga nuuxu, darab yaa nga jaxasoo boole kook tilim, karo yaa nga woos, fauteuil yaa nga tilim. Yooyu yëpp lislaam bëggut ko. Yonent bi dafa daan wax ne inna Allaha tayyibun yuhibbu tiiba, nadifun yuhibbu nadafata, karimun yuhibbul karama, jawaadun yuhibbul juuda, fa nadifu yëpp afniyatakum wala tashabbahu bil yahud. Yonent bi nee na Yàlla ku teey la, moo tax ku bëgg lu teey la. Yàlla ku set la, ku bëgg lu set la. Yàlla ku tedd la, ku bëgg lu tedd la. Yàlla ku tabe la, ku bëgg ku tabe la. Dee leen setal seeni ndab, di setal seeni place. Waay waay bu leen niru yahud yi, ñoom dañu nekkoon nit ñu tilim, duñu socc, duñu borosu, seen xet, seen gémmañ yaa xam xet, seen karaw ya ñu bàyyi ko mu ñiqaaral, duñ ko peñe, duñ ko diw. Naka noonu tamit seen yére yi ñu bàyyi ko mu tilim ba seen jigéen ña civilisé woon set, dañ leen a séexlu woon di mujj dem di njaalo ji. Loolu moo ko sababoon. Moo tax kon tamit diina ji passé na set googu sama doon wax, waaye diina ji diina dafay yoonal noos. Ti góor ñi, jigéen ñi ji yore melo ko wu rafet ba ku leen xool rek xemem leen. Moo tax ma ngay bëgg ngay dagg say na say weex bañ muy gudd bay niru ay weyi mala. Ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay àjjuma ju jot rek, yow góor gi bala ngaa julli ji nga def lii, wef say kawaru poqataan, xool say wee nga dog ko. Su ko defee sangu sangum juma, soor yëre yu weex tal, donte màgget na. Su ko defee nga tuuroo parfum, am mu tabaarakallaahu peñe sa kawar gi boole ko diw ko ba muy melax, nga sol nag tabaarakallaahu yëre yu yiw, dàll yu yiw, di dox nag dox boo xam ne bu teey la. Bañ na sax ba maanaam bëgg lu yàq sa noos gi, mu ne la booy julli ji juma wala julli juróom yi bu leen përëx përëx yi waaxu, ndax waaxu ak daw day yóbbu taarab jullit. Loolu lépp day tekki ne diina ji diine la joo xam ne diina ju silwise la. Kon gis nga ko, yooyu yëpp dafa koy tegtale. Mi ngi bëgg tamit ma ngi lay topp ca noos mooma ak set googa ba ba ngay màgget. Ba ba nga màggetee mu ne la bàyyil sa béjjaaw bi noona di jaamu Yàlla, sa karaw di ñuul, sa karaw di ñuul di ñuul ba xëy weex, béjjaaw ba day nekk béjjaaw ak leer. Mu ne bàyyi ko noona, nga desal ko noona. Su la neexee tamit nag man nga koo cuubee xanaa muy fuddan boobu ñu tuddee xanaa ak wala katam. Yonent bi daana ko def. Damay jaaykatu cuuraay wala jaaykatu yooyu dañ boo leen laajee katam wala xanaa dañ la ko wax. Su ko defee nag xinaaw boobu nga xam ne da nga koy jël di ko fuddanee sa karaw gi mu gën a taaru. Waaye mu ne nag moytandikul nga di ko riixee wala nga koy fuddanee ñuulal, loola baaxut. Ndax bi jaaw suñu maam Ibrahima ko njëkk a gis. Keroog ba mu ko gisee mu ne yow Yàlla sama karaw dafa ñuuloon, maa ngi gis lu weex, lu ko waral? Yàlla ne ko waqaar la. Mu ne kon nag allahumma zidni waqaaran. Moo tax boo nekkee xale jaamu Yàlla ba xëy ba jaaw am nga wegeel. Xale yeeg jigéen ñeeg ñépp dañ lay weg, xormal la, respecté la. Waaye nag su fekkee sa karaw bi bu bijjaaw yi nga bëgg ko gàttandoo ñuulal, dafa yóbbu sag wegeel. Moo tax sax léegi bijjaaw yu ci bëree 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 bëri ña ci ëpp seeni borom amatuñu wegeel, te loolu lépp dafa koy waral. Lislaam bëgg sag silwise ba ne la tamit bul watu lu ñuy tuddee maanaam xasaw. Bu doon léegi ñaanaam mooy wat genn wàll côté bopp bi, bàyyi genn wàll ga. Loolu lislaam dafay tere ku ko watu. Ci jamonooy Aboubacar am na ñu ko watu woon, mais dañ ne nañ leen dóor. Jamono yonantu bi tamit noonu, ndax loolu wateefu ku ñàkk kilifa moo koy def.
Ñenn ngi ñàkk kilifa dañ leen yóbboo ñi wat seen bopp yi def ca yoon. Yoon wu déparé ca kaw ba ca suuf, léeg-léeg yoon yi korosante te yoon wi jëmul fenn. Boo ca duggee mënoo dem benn dëkk. Loolu lépp ñàkk kilifa la. Léeg-léeg nga ne yaa ngay toppandoor benn star, moo xam mbër la wala ab footballeur la, loola yóbboo la nga wat sa kawar gi, wat ñaari côté ya, bàyyi kaw ga mu nekk ab jubbu bu gudd goo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Loolu lépp wataayu ku ñàkk kilifa la, lislaam bëggut ko. Ndax loola yóbbu sa bopp ci mala la, yóbbu sa bopp ci njanaaw la. Ndax yaa ngi delloo sa bopp ci picc mu ñuy tuddee Moussa Njubbuli. Moussa Njubbuli nag ñoom ñi xam picc yi, boo demee an pa maanaam parc ba ca aan nga laaj leen ko, dañ la ci wax lu leer a leer. Picc la moo xam ne kaw jubbam bi dafay kawe, waaye côté yi dara du fa nekk. Kon yow saa yooyu wati wateef yu mel noonu yaa ngi delloo sa bopp ci picc mooma. Su ko defee kon lislaam bëggul loola. Bëggul tamit nga yore karaw bàyyi ko mu ñëqaaral, boole ko xasaw di xeeñ, yor ay teeñ, loola bëggu ko. Yonent bi dafa naan wax ne ku yàlla jox karaw na nga ko teral, soo ko mënut na nga ko wat. Teral kawar nag mooy di ko raxas ba mu set wecc, nga boole kook di ko diw, boole kook di ko peñe. Waaye nag sa sàggane sa kawar gi ba ay locataires yoo xam ne duñ la fay dara, dañ lay lor nekk ca, dara jëru ko. Muy ay locataires yi teeñ ak ay dëññ ak yu kenn xamut. Yaakaar naa loolu nag dara jëru ko. Locataire boo xam ne fu mu toll mi ngi lay lor te weer du dee ba mu jox la dara, yooyu yëpp kon da nga ko war a daw. Diina ji diiney set la ak diiney silwiise la, moo tax ma ngi lay tere yow jigéen gi ngay dog say xef. Ni nga bëgg xef yi mel ni ko yàlla melale moo ko gën. Léeg-léeg ni nga bëgg a mel ni la yàlla melale moo ko gën. Ba ñoo di ko def sax yonentu bi ngi leen ni rëbbu. Kon diina ji duhut diine yi dagg say xef wet wat fii nii bàyyi fii wala def ko aw yoon woo xam ne wu sew la, ko ku ko def yàlla ngi lay rëbbu, dafa xaraam. Ñenn ñi tamit ña ngi cay bëgg ab taar bu jéggi dayo bay monte xef. Léeg-léeg sa monte xef yooyu nga dem ci ko ko mënul nga ñàkkee ci ay bët. Jigéen ñi may déglu xam nañ ci dara. Xef yi nga bëgg a monte yi la yàlla monteel moo ko dàq, te du la indil benn problème. Ni nga bëgg a gisee da nga ko gisee mu leer naññi, du laaj lenn lenn loo cay jël di ko monte gee ca xaju. Bëgg sa taar bi mat moo tax ma ngi lay tere njam. Njam yi nga wër sa tuñ yi nga njam ko, lislaam yoonalut ko. Sa siiñ mi tamit bala nga koo mën a njam muy dagan mooy su fekkee boo ko njamee day tax sa bëñ yi gën a dëgër, nga jublu ci luy dëgëral sa bëñ yi, sàmm sa siiñ mi, waaye jubluwoo ca yokkat taar, ndax na nga bëgg mu mel na ko yàlla melale moo ko gën. Moo tax tamit mu li diina ji nekk diiney taar, mu ngi lay bañ ngay yokk sa kawar, ndax boo xasee yokk lu bokkutut ci yow rek kenn xamatut looy niru. Xam nga léeg-léeg nit ki yokk teg gerefaas yoo xam ne kenn xamul lu muy niru, xëcc ko xëcc ko ba séenatuloo jëbi, bët yi rek mooy feeñ. Yow moom boo xeewoon suba teel dal ci moom, boo ne gis naa rab, kenn du la weddi. Yépp nag monte say xef ak guddal say weyeek dagg say yéen ba mu sew, lu ne nga capp-cappal def ko ca, du dara lu dul delloo la ci niru rab rek. Moo tax jamono ji faru rab bari, li ko waral li ëpp ci nit ji dañoo niru rab. Su fekkee jigéen ñu bari dañoo niru rab, kon su boobaa rab yu góor yi dañuy foone seen morom la ñuy ñëw def leen i far. Góor ñu bari tamit sàggan, ñee ngay fuddan seen loxo ya, ñenn ñaa ngay guddal seen weya, ñenn ñaa ngay wàccee seen tuba ya, ñenn ñaa ngay wat seen côté bopp ya def cay yoon. Su boobaa tamit rab yu jigéen ñi dañuy foog ne ñii ay rab yu góor la, ñi ñëw def leen i far. Moo tax 100 góor yoo ci gis 60 ya ñi ngi ànd ak faru rab. Bu ñu ñoo yore jabar, bu ñu yoree mu tas, mënuñoo yore dara, fu ñu toll ñu ngay gént gént yu ñàng, ñii dañuy humu, ñii dañuy nekk ci yu kenn xamut. Waaye tamit booy seet jigéen ñi 80, 100 bu na 80 ya boo leen seetee ña nga yore ay faru rab, ñoom ñoo gën a niru rab ya. Kon yooyu rek moo leen ko yóbboo. Diina ji diine laab la, diina ji diine set la, diina ji diiney nite la, diina ji diiney fitra la. Su ko defee nag bañ a yokk lu bokkut ci yow, waaye bañ a wàññi lu bokk ci yow, yëpp dafa jar a daw. Waaye nag diina ji bi mu nekkee diiney laab ak diiney set, ma nga gën a hittewoo laab ci sa baatin. Laab ci baatin moo ëpp doole laab ci zahir.
Laab ci sa baatin nag mooy sa xol bi nang ci feesal Yàlla tepp, lépp lu ca bokkut ci soxor, ci xañaan, ci bokkaale, ci weddi Yàlla, nga génnee ko ca, ndax Yàlla dafa fiir. Nee na xajuma ci sama juróom-ñaari asamaan, xajuma ci sama juróom-ñaari suuf, waaye xaj naa ci xolab jullit bu set bu laab. Xol booba nag bala ko Yàlla dëkkee day fekk dara du fa ne lu dul Yàlla. Bu fa dëkkee tamit lu ko fa fekk rek mu génn, moom daal du fa fekk dara, lu ko fa fekk tamit mu génn. Kon bi ci jiitu li ëpp doole ci laab yi mooy laabal sa xol bile ci bokkaale. Bul jaamu lenn, bul jaamu kenn, bul yaakaar kenn, bul dimbali ko lenn, dimbali ko wal Yàlla, doyloowal Yàlla, ñaanal Yàlla, sukkandikoowal ci Yàlla. Jëlal coobare Yàlla gi tamit, loo bëgg a def nga wéer ko ca, bañ caa wéer coobare kenn. Bu neexee Yàlla ak diw bokkut, sa xol bi yàqu na. Léeg-léeg sax bokkaale ñoo bëgg ne bu neexee diw tuddab sëriñ, foog ne yaa ngi wane xir ca moom, te sëriñ boobu moo la gën a jéppi, ma nga lay rëbb. Ndax nit ku baax du bëgg kenn bokkaale kook Yàlla. Nit ku baax loo koy dimbalee mooy mbaax. Nit ku baax loo koy dimbalee mooy laabal sa xol bi, wéetal Yàlla, sellal ko, ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën a ndamu ne yow Sayyiduna Muhammad, ñii ñëpp maa leen defar ci sa xeet wi. Waaye mbooloo mu bëri moo xam ne selluñu, baaxuñu, wéetaluñ Yàlla, laabaluñ ko lu dul ak bokkaale, loola koo bokk ca moom ma ngay ruus, koo bokk ca moom ma nga am gàcca, ma ngay torox. Te bu ñu nekkee àllaaxira, ña doon seeni taalibe la ñu def ci lu bon dañ leen koy wan. Su ko defee seen dëkkandoor yañ fa nekk ci armeel ya di ko gis, nga leen di teg gàcca, dañ lay ñaan Yàlla nga dee teel leen a fekk si. Te bëri na kuy tiitaroob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay móolu, bëri na kuy tiitaroob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay rëbbu. Yooyu yëpp dafa jar a daw. Kon xol dañ ko war a laabal, dañ ko war a setal, dindi ci bokkaale, dindi ci dimbale ko ku dul Yàlla, dindi ci yaakaar ku dul Yàlla, dindi ci sukkandiku ci ku dul Yàlla, dindi ci maanaam di jéem a doyloo ku dul Yàlla. Loola boo xamee bàkkaar bu la fekkati te fekk na lii set na rek, Yàlla mën la ko jégal. Moo tax Alquran ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon kooku mooy bi ci jiitu. Ñaareel bi tamit, da nga war a laabal sa xol bi ba nga xam ne képp ku weddi Yàlla di ko bokkaale rek nga def ko noon. Waaye ñi weddi Yàlla soo leen defee xarit, def leen i soppe, def leen ñuy sa ndimbal, weddi gañ weddi Yàlla naqariwut la. Su boobaa nag yaa ngi ñoom yéenay xem rek. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaada Allaha wa rasuluhu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanuhum aw ashiratuhum. Ba laaya yooya jeex. Doo fekk mukk ku bëgg Yàlla, doyloo Yàlla, muy sopp mbaa muy xaritoog koo xam ne noonab Yàlla la. Lépp lu Yàlla indi woon ci sharia remplacé na ko kéeféer, lépp lu yonent bi indi woon ci sunna remplacé na ko biddaa. Ku mel noona bul jaxasoog moom ci lenn. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Bi ci tegu bokk na ci liy laabal xol, na nga fas ci sa xol bi ne génn njub moo fi ne, gu jub kocc, koo xam ne ku ko topp jub, ku ko bàyyi sànku, mooy njub gi ñu Yàlla indil teg ko ci loxol sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def rek mucc, waaye ku jàppeel ne na loola njub la rek nga bàyyi fi lii, da ngay mujj torox. Bokk na ci timit maanaam bañ lépp loo xamee ne ni sunna dafay wuuteeg sunna rek nga bañ ko, tey jëfee sunna yem ca képp. Waaye nag boo bëggee remplacer sunna leneen rek da ngay mujj yàqu la. Moo tax Alquran ne zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata amaluhum. Li Yàlla indi nag boo ko sibee, yonent bi jàngale ko nga bañ koo topp, su boobaa li nga xamoon ci lu baax ak a néew dafay mujj màbbu. Da nga war a laabal sa xol tamit ba bul yëjji Yàlla, bul yëjji kawteefu Yàlla yi, bul yëjji wala ngay xeeb yonentu beeg gaa yu baax yi. Moo tax Alquran ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahsiuna laa taxtasiru qad kafartum ba'da imanikum. Yooyu bu nekkee ci yow tamit sa ngëm nga, sa pas-pas ba dafay mujj yàqu. Bokk na ci tamit li yàq pas-pas mooy njabar. Dama bëgg dem njabar ndaw si ndax mu gëm ma, mu topp may daw sama gannaaw. Borom xalal gi dama koy njabar ndax mu jox ma ci lim xam. Damay njabar taalibe yi ndax ñu gëm ma topp ma. Damay njabar nangam kenn ci autorité yi nga tudd ko ndax sama dossier bi Du ko du tag balaa yegg rek mën ko, bu yegg rek mu signé ko. Damay njabar nangam ak nangam ngir mu defal ma nangam. Képp njabar ku koy def da ngay nekk kéeféer. Moo tax alquran ne wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Booba njabar mooy kéeféer, moo tax mu ne la bul njabar, ndax boo njabaree rek nekk nga kéeféer. Ñoom tamit di ñaari njabarkat yooya duñ xamal kenn ku ñëw ci ñoom gi sàkku njabar lu dul bañ la xamal ne la ñun ñaar ñun daal fitna lañ, Yàlla ñuy seggee ñi gëm ñi ak ñu gëmut ñi. Li ñu xam daal ku ko soxla rek di xéeféer, ku ko soxlawut wan ko gannaaw rek di ab jullit. Su ko defee kon nag bul sotlante ak xéeféer yi, bul dimbalante ak ñoom ñiy bokk di dal ci kaw jullit ñi. Loolu ku ko def tamit sa pas-pas yàqu na, da ngay mujj doon ab xéeféer. Moo tax alquran ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ndax lu tax mu ne inna Allaha laa yahdil kaydal zalimin, inna Allaha laa yahdil qawma zalimin. Yàlla de du gindi nit ñu sànku ñu réer ña. Képp ku méngoog xéeféer yi xaritoog ñoom di dal ci kaw jullit ñi rek, yow yaag ñoom a xem. Yàlla du gindi nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Inna laa laa yahdi ba tey kaydal xaa'iniina, xorkat yooyu tamit Yàlla du jubal seen pexe. Su ko defee tamit nag nga yëg ne yii yëpp nga daw ko, sori ko, mooy tax nga mën a mucc, mooy tax tamit sa xol bi laab. Nga laabal sa xol bi ci xañaan, ndax ko xañaan foo ko fekk dee ko tuddee baadalo bi, ci ñàkk ak ci torox ak ci yërëmandiw ci lay dee. Ba yonentu bi daan wax ne alxasudu laa yasuudu. Nga dindi sa xol bi ci xañaan, ndax xañaan day waral ngay jëf-jëf ju baax foog na Yàlla la koy dencal. Bu yowmal qiyaamee doo fa fekk dara. Ndax iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab. Yooyu yëpp dafa koy muccal. Te damay wax toujours ne mboolem xeeti mooy Yàlla yi xañaan na ci gën a métti. Moom day lakk sa xol nga dee, mu lakk sa jëmm ji. Gannaaw bi mu lakkee sa jëf yu baax yi nga jëfoon. Loola nag kon loo ko jëndee jarut ko. Laabalal sa xol bi li nga xéene sa bopp, nga xéene ko jaami Yàlla yi, te xam ne Yàlla lottut ci teral la teral leen, Yàlla lottut ci jox la jox leen, Yàlla lottut ci yëkkati leen yëkkati la, Yàlla lottut ci li nga bëgg ci moom mu defal la ko defal leen ko. Su ko defee kon nag yooyu yëpp nga bañ ko, te jàngoro la joo xam ne ju bëree bëri la. Sa jàngoro sa xol bi nga laabal ko, bul bañ benn jullit, bul bañ nit ki ne maak moom dañoo bokkul pas-pas, ndax moom man salafiye la, moom ahlu sunna lay xoote. Loola baaxut. Ki nga war a nekk sa noon kenn rek la, mooy ku weddi Yàlla. Bul noonoo nit ki ne dañoo bokkul sëriñ, dañoo bokkut ab yoon, dañoo bokkut fuñ jëm ak noonu, népp baaxut. Yàlla ngi wax jullit ñu baax ña di leen tagg ca nañ doon ñaanalee seen mbokk jullit ñi leen jiitu woon, naan rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imaani wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Kon loola mooy melokaanu jullit bu baax, bu sell, bu jub, bu ragal Yàlla, bu nar a ama mujj goo xam ne dana rafet ëllëg. Yooyu yëpp lu jara daw la. Kon nag diina ji diine yi laabal sa baatin la avant ngay laabal sa saahir. Moo tax kon julli ci ñaar lay wéree. Julli dafa am ci lu muy wéree ak ci lu muy matee. Saa yoo xamee ne yaa ngi julli bëgg koo taxawal te fekk na laabuloo laabu xadas wala laabu xabas, sa julli ga wérut. Su fekkee ne tamit yaa ngi julli te fekk yow laabuloo sa xol bi ci jàngoro yu bon yooyu ma wax ci, sa julli ga matut. Kon julli li koy wéral mooy laab ci xadas, laab ci xabas. Su fekkee boromam fekk mën na koog yooyu te dana la ci ñëwal mu am kartan boole ko fàttalikoo ca yenn ya. Waaye tamit nag loolaa koy wéral. Waaye laabal sa baatin bi tamit moo koy matal. Ku sañoon nag li ngay def dafay wér, ku sañoon li ngay def tamit dafay mat. Ku bëgg a matle boole koog wér la, fexeel ba nga laab ci ñaari laab yi nii di laabu xadas, laabu xabas, ak laab goo xam ne xissiya lay doon ak laab goo xam ne maanawiya lay doon. Bu loolu amee rek, tabaarakallaahu, da nga mën a nekk koo xam ne ku mucc ngay doon ci mbooleem yu bon yi, ku mucc ngay doon tamit ci yu ñaaw yi nga xam ne tamit Yàlla bëggul ko. Kon xam naa mën nga teg sa baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla del siwaatee ci kartanam, ma wax la baatab laab ak cosaanam, Ñi koy tuddee at tahaaratu. Tahaaratu moom luxatan mooy lan? At tahaaratu istilaahan mooy lan? Lu ci Raaxib wax, Sibawayh lum ca wax, ak ku demee ni imaamul Azhari yu lum ca wax, ak ñeneen ñoo xam ne demee ni imaamul Jur Jaani yu lum ca wax, di ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu baat ak maanaaya ak cosaan la ak xaruwaayam ba ak gis-gisu laab ci istilaax. Ibnul Qayyim lu mu ca wax, jëlee ko ca sëriñam ba Ibnu Taymiya, demeet ak borom xam-xam yi luñ ca wax. Ba ma toppee ëllëg ci waxtu wi dinaa la wax laab ak njëriñu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak ni ko borom xam-xam yi gisee, insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.